Mais da nga junj nga ne nit ñi dafa am ñoo xam ne ñu bañ président Macky Sall.
Waaw.
Man waxuma ngir politique, mais damay wax ngir njiitu réew yi la dale ca Senghor ba ci Macky Sall. Lan moo tax askan wi di leen bëgg ba yàgg mu bañ ñu bañ leen? Lan moo tax askan wi di leen bëgg ba yàgg ñu bañ leen?
Wala ab laaj la.
Waaw, buur aayul, dag ya ñoo aay. Président Macky maag moom a maase. Bi muy falu tey dinaa wax loo xam ne kenn mësu ko dégg.
Lay wax ni
Man toog naa yéeg ci kaw garab yor kurus di wërd pour Macky Sall dem président. Yow Sénégal man waaw, te dañ ma ko santoon.
yow mi sëñ Modou
Waaye di wërd Waaw, te xam nga ne ba mu fi Non, buñ ma fayoon kay ba mu fi toog ak léegi waxal lu ma Macky Sall defal dara.
yéeg ci kaw kaw garab. dañ laa fayoon wala?
Dem nga sama dem nga sama document bee.
Loo jublu Loo jublu?
Dem nga sama document bee. Maa fa yóbbu courant, maa fa yóbbu biogaz yi, maa fa def leneen, maa jël sama xaalis di fay pour lamp yi ñu def ko.
Nebbe gis naa ko.
Bu yeboon na président ñëw vérifier, soxlawuma dërëmam. Man Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mooy sama idole.
Yow sëñ Aju nga ci kaw garab.
Ku yàlla bind du ma la tàllal loxo. Ngir wird pour mu nekk président.
Moom ca première
Waaw, la ko jiitu Ablaye Wade participé naa ci wàcc naa ci terrain bi ngir Ablaye Wade jël ay jeunes ñuy garder ak njabootu Ablaye Wade. Li may wax en témoin par Assane Faye, jarbaatu Ablaye Wade la, ak Lamine Faye, protocole bi fa la jaaroon. Mais ba ma ca paree ñu fal Ablaye Wade, laal ko woon ginnaaw Ablaye Wade mosuma fëgg bu dem du ma fëgg. Man li Serigne Saliou waxoon, yàlla laay tàllal sama loxo, du Macky Sall. Mais li tax askan wi bañ ko, buur aayul, dag yi ñoo aay.
Mais exemple bi ma la ci jox barki démb, entre parenthèse, li bokkul ci sujet bi, mais entre parenthèse la, dinañ ñëw ci solution yi mbokk yi, xaar leen tuuti. Entre parenthèse yaa ko wax, buur aayul dangay aay. Lu mel noonu barki démb Marème Faye Sall, ñu ngi koy gërëm, première dame.
Ku baax la.
Am solo.
Man de defaluma dara.
Man Xawuma ko, musuma ko toog ak moom, lekkuma dërëmam, dama teel tax.
waaye ku baax la.
Mais discours am boo ko déggee automatiquement da ngay xam ne kii di wax nit la te ku yar la. Te jigéen la ñoo xam ne yëgul boppam, yëgul ne maay soxna président, maay première dame.
Waaw, loolu.
Wax na ba wax ne ñi nga xam ne tey ñi ngi dóor askan wi di wax ne tey ku bëgg ñëw ci Marème Faye Sall moom laay añandool, moom laa di lekk xaalisam, ku koy def dañ lay nax.
Xam nga Arona, dafa am ku baax ku ñuy wax maam Abdoul Aziz da baax, yàlla yàlla yokk leeram.
Amiin.
Su Sénégal tolluwaa fii dina wax nit ñi dëgg. Su dee askan wi ñoo jalgati wala ñu wàcc seen yoon dina leen ko wax, su dee état la dina leen ko wax. Est-ce que ku mel ni Abdoul Aziz amatina? Loolu lu ñuy laaj la. Ku mel ni da baax, est-ce que amatina? Loolu lu ñuy laaj la. Mais li nga wax ci soxna njiitu réew mi, ñun ci suñu bopp Sénégal suñ ko bëggee tabax, bu ñu nekk ci gaal gi ba pare gis kuy bënn gaal bi ñu seetaan ko. C'est-à-dire bu président bu ñëw bu ñëwee baaxul, kooku ñëw ñu ne keneen baaxul. Man de li ma xam ci moom, te ku dëkk Jurbel xam nga ne am na carrière bu mu fa def ci maam Aïssa Amar ak ñoon famille yooyu xamante na ak ñoom. Donc ku yaru la, ku baax la, ku tege ci aw yoon la. Te wane na benn exemple mooy bi mu ñëwee ci palais bi, incarné na sénégalais di fa solo ni mu fay solo. Kooku vraiment def na ko, mi ngi jàppale nit ñi. Mais àdduna Arona moo metti, parce que ku bëgg a dem rek ñu gor la say tànk. Xeex bi la ñuy bàyyi dara solo lu ñu moo xam ca kilifa diine ya la, moo xam ca présidence ba la, moo xam ca commissariat ba la, moo xam ca magistrat ya la, moo xam ca ñeneen ca ñeneen ca avocat ya. Sénégal tànk bàyyiwuñu wala Afrique xeexante, xërëm nit ngir mu jóge fi, xërëm nit ngir mu dee, xërëm nit ngir mu paralysé, xërëm nit ngir mu dof. Yooyu yëpp yu détail yooyu nga xam ne
ak di nax askan wi, ku ma jox naa nga mu yóbbu la ci Macky Sall.
Exactement, ay ñàkk jom yow lay tàllal loxo.
di wutal la audience ci Marème Faye ak Ba leen loolu.
Gis nga nit ñi nañu liggéeyi.
Aywa.
Fi suñu maam yi tege woon bay suñu tool yi xam li ñu doon, nañ fa nekk.
Macha Allah.
Te bàyyi tàllal loxo. Amul njariñ, Serigne Touba jàngaluñu ko.
Aywa.
Yaa ngi dégg? Benn tënk rek laay junj. Yoon woo xam ne communauté nga jógee raay njaareem indi ko Touba sans participation benn tubaab. Tabax jumaa ju toll nii sans participation benn tubaab. Masalikul Jinaan nga tabax ko sans participation benn tubaab.
Taïf.
Jotooy financement du dara.
Taïf, Serigne Abdoul Fatah Mbacké, yàlla yokk leeram, sama idole, sama xarit.
Waaw.
Moo ma daan sant lu bare bari ci man du ma opposé Macky Sall. Parce que digganteem ak Sëñ Fatah moo tax. Bi muy jot juma àggale juma Taïf ji ci 16 mois, 16 mois, 2 milliards et quelque la ci def. War na ma kayit ba te kes kenn kan moo mas a dégg mu tàllal loxo laaj kenn.
Ndeysaan.
Kon dama ne nañu xoolaat suñu bopp.
Mi ngoog.
Ñun doomu soxna yi, wala cheikh yi, wala taalibe yi, ñu nekk ci suñu maamee fa ñu nekkoon, jaamu Yàlla, liggéey, te bañ di tàllal loxo état wala di lëkkaloo ak ay lobby, wala mel ni Arona Cissé, artiste bu ñëw nga ne moom la. Yooyu nañ ko baax. Kon foofu laa yem.
Loolu nañ ko ba nañ foofu léegi ñëw feneen.
Waaw, réew mi nag lenn am na fi.
Waaw.
Ku fi wax dëgg ku ne ñu xoqutal la, buñ la mënee xërëm nga dee ñu xërëm la wala ñu rey la. Waaye gis nga fu mu ne nii am na ñoo xam ne kenn du leen laal ci ñaar yooyu, parce que dëgg Yàlla moo ko moom.
Wallaay.
Keneen moom.
Aywa, mi ngoog, alxaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Sëñ Modou, mi ngoog kon.